بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man iqtafa asarahum ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Waaye Info Ndiba TV ñu ngi leen di siyaar ak mbokki àdduna bi nga xam ne ñu ngi si bitim réew ak biir réew mi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax a baax. Di ñëw fii tey nag di dalal suñu benn mbokku taalibe de suñu sëriñ de suñu imam, ni gën ko xam si Oustaz Omar Ka. Ki koy dalal nag seen mbokku taalibe la, seen doom, seen xarit Mohamed Jim Diba fii si Ndiba Ndiayane. Kon al Oustaz, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu. Alhamdulilah, ñu ngi lay fay di la dalal di la siyaare si li ñu seq. Ñu wax alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah la si bi ni'mati tuuti musalihat, alhamdulilah xaqa hamdihi, alhamdulilah la si qaal innamal bu'istu li utammima makarim axlaq. Wa baxdu ayyuhal mustami'un kiram wa mustamihat, usallimukum bi tahiyyat islam hi assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw Oustaz, ñu ngi lay fay nuyu. Gannaaw ban sant Yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku leen doon nuyu mooy Oustaz mi nga xam ne moom leen war a dalal tey. Kon daal émission bi mbiri diine la ak jamono, xam naa bu fi jamono am du ñàkk ndaxte ñoo jaxasoo, waaye nag ñun li lay laaj ñun mooy mbiru diine leen lay laaj. Te li lay njëkk a laaj ci mbiru diina mooy li nga xam ne moo gàddu réew mi, gàddu aduna bi, gàddu dëkk bi, gàddu société bi, muy alxelmu, muy xam-xam li lay njëkk a laaj. Buñ la laajee lan mooy xam-xam Oustaz, soog la laaj ak yan mooy ay ngëneelam ak lan moo xaju si xam-xam si tënk, ndax waxtu wi daf ne xaw a njett. Waaye Oustaz, ana lan mooy xam-xam ak lan mooy ngëneelam ak lan moo xaju si xam-xam ak Oustaz?
Alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax si programme bi nga xam ne ñëwoon nañu si jógee ci wàllu xam-xam. Xam-xam benn matériel la ci matériel borom bi subhaanahu wa taala nga xam ne moo jur mbooleem matériel yi. Benn matériel mënu am mënu wér lu dul ne xam-xam moo jiitu. Xam-xam moomu borom bi subhaanahu wa taala tudd na ko boppam, ndax tudd na borom alxaalimu, moom mooy ne ki xam bay xamle. Xam-xam boobu nag dafa xamee ngëneel, xamee yeneen yoo xam ne dafa xaju si xam-xam bu. Xam-xam muy loo xam ne moom rek la borom bi subhaanahu wa taala wax ne fu mu newu dara newu fa, fu mu nekk na lépp nga fa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko benn Israël dikkalee di ko laaj ne ko waa ma afdalu bi seen mbir yi doomu aadama yi jëf ban moo si gën. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tontu si xam-xam ne ko alxilmu billahi wa fiqhu fi diin. Wa bakara Ali wa qaala rajulu ya rasulullah as'aluka hani hamali wa anta tukhbiruni hani hilmi. Fa qaala sallallahu alayhi wa sallam alxilmu yanfa'uka ma qillul hamali wa jahru la yanfa'uka ma qillul hamal. Xam-xam moom la Yàlla di wax ne ki ko xam ak ki ko xamul ak ki ko jëfee ak ki ko jëfewul ndax danañ xem. Tontu la mooy laa.
Alquran ne hal yastawi lasina yaxlamoon wa lasina laa yaxlamoon. Xam-xam mu ngi làmboo farata, làmboo ngëneel, làmboo ay mandóob, làmboo tamit ay mustahab. Ndax xam-xam moom xamut ay makoran, ndek nu mu nekkee wëllure amul moom ay makoran. Xam-xam bi Yàlla fondement adduna bi xam-xam la ko tegoon. Ku ne xamul adduna bi como liggéey ko. Asamaan li ko téye bu daanuwul xam-xam mu ko téye, suuf li ko téye ba rusul xam-xam mu ko téye. Waaye doomu aadama yi tamit ñu fi Yàlla xool bu di yërmande jàpp na xarit xam-xam nañ jëfandikoo. Moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne atlubul ilma walaw bi siin. Kon xam-xam boobu duñ ci mën a ñàkk a déparé, ndax matériel bi tey ñu waxee xam-xam moo ko liggéey. Ka ko liggéey donte ko tax gëmul Yàlla sax xam-xam la jëfandikoo mën liggéey matériel bi. Ñun bi ci tey it pour ñun xam-xam lay mën a am, ñun tam mën a mën a jëfandikoo ñun matériel bi ñu am. Kon ki ko utiliser suñu biir xam-xam la yore, su ko xamul du ko mën a liggéey.
Masha Allah.
Ka ko liggéey tamit xam-xam la yor, ba xamul du mën a liggéey xam-xam, du ko mën a liggéey. Kon xam-xam kon da gis ko muy ëwal muy aaxir, waaye mooy saayir mooy baatin. Xam-xam boobu nag Yàllaa ngi wax ci jaam yi ne sama gaay yi nga xam ne war naa leen xam-xam te ñu koy jëfandikoo, jàpp naa xarit foo xam ne ñoom rek laa fa jàpp xarit, jàpp ma keneen ku dul xarit, ñu jàpp ma xarit keneen bu dul ñoom. Ndax ñu xoolee diine ji mënuñ wët xam-xam amul. Ndax tey misaal bu ne jullit sibaar, foofu da nga xam ne sibaar waxtu fi mu dalee ak fu mu yem. Foofu da nga xam ne julli dafa war, borom dafa war a laab, nga xam naka la ñu laabee xaddas sa xabas. Nga xamit ne da nga war a jàpp, nga xàmmee fata njàpp, xamee suna njàpp, xamee man doom man doomi njàpp ak mbokk jàpp, nga doog a dem jàpp. Soo bàyyi ko na fekk waxtu jot nga dem julli. Waaye bu julli tamit nga taxaw, boo taxawee li nga jàng lu ñu war a xam la muy faatiha.
Dëgg la, dëgg la,
Faatiha boobu bu subaa benn aaya mbaa la ko yàq da nga ko war a xam.
masha Allah.
Faatiha bu jeexee saara stop da nga ko war a xam. Bu saar jeex da nga war a rukkoo, da nga war a xam. Rukkoo bu jeex da nga war a yëpp ay farata yoo xam ni boo xamut julli du mën a wér.
Masha Allah.
Kon xam-xam dafa yaatu. Bokk na ci ngëneel xam-xam, ku nit diw am na xam-xam rek bu xoolee da nga feeñ ne kooku da nekk ku ràññeeku ci biir nit ñi ci yenn programme yi nga xam dafay xew. Ndax bu ñu dañoo ngénte, ñu dem si ndaar diw, xale bi ñaan bi moom lañ si yaakaar, dañoo muur demee si ndaar diw, diw dafa feebar si ndaar diw la ñu xooyee, su faatu tamit noonu, ba sang ga ba jullee ga tamit noonu. Kon xam-xam fu mu ne rek day feeñ, day fetlagu, ñu di wax mooy ngëneelu xam-xam, daraja xam-xam moo mel noonu.
Masha Allah. Jërëjëf Oustaz, sukkaran laka, kontaan neen si yow bu baax si li nga xam ne moom mooy xam-xam ak ngën la ak yi si xaju. Leeralal nga ni li nga xam ne nii saa waaye mooy xam-xam. Waaye Oustaz, du ma la bàyyeegum, damay continuer yow si deuxième question, muy maa taxaaru. Maa taxaaru mooy ana lan mooy laab, ba maa yettaxan laqu bii ak li nga xam ne moo xaju si laab. Ndax comme li nga fi wax léegi, boo xamut doo xam ne ni laabee, te boo laabut doo mën a julli, te boo jullee te laaboo kon sa julli gi mu ngi mel ni xaba an man sooran. Kon Oustaz, lan mooy laab ak yi xaju si laab?
Alhamdulilah, laab ki mu intéressé, ki mu soxal mooy jullit bi ko xam ne xam nga imaan. Te premier laab mooy xol bi ak imaan. Sa jëfandikoo ndox lu mu bëri bëri bëri, sa xol bu am imaan rek laab la. Laab bi ci gën a nekk original mu départ ci xol. Xol nag ba am leeru imaan laabagut.
Dëgg la.
Xol dafa am leeru gëm Yàlla, xam mahabatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, doo ko am nag leer gu walaa ba ci xolam nag. Leer googu nag mu koy niital mu mën a jëfandikoo li nga xam ne mooy sartaay jaamu Yàlla am. Laab googu nag mu ci bëgg a dugg, faaw maanaam da nga jëfandikoo ndox. Te ndox dafa bëri ay façon. Xam nga essence ndox la, gaz wala ndox la, soow mi ndox la, meew ndox la. Waaye ndox yëpp dañ ko jëfandikoo ngir suñu soxlaay bopp, waaye mënu jëfandikoo noonu pour jaamu Yàlla. Kon ndox mu xam ne ndox mu lax laay doon, raxu dara dara raxu ko, ndox moo ko bëgg jaamu Yàlla, bëgg am laab, ndox mu nga jëfandikoo. Ndox moom nag dana ñëw yenn temps yi mu saf sukar, yenn temps yi dana ñëw mu saf mais mu saf xorom, waaye fekk dafa dëkkoo xorom mbaa mu dëkkoo sukar. Tey baabu la woon dima jaan bi xorom kese la, waaye mën naa jàpp, mën naa raxas sobe, mën naa dindi lu, mën naa jàmm, mën naa sangu ca ngay janaaba. Li tax mooy du ne yaa ko soppi, Yàlla bind ndox bi daal xorom sa mu nekk mu ñaale ko sax moom. Kon loolu baaxam la. Naka noonu tamit Yàlla ji bu tawee ba sebeti, yolla ji romb dem, yolla jooju mën naa jàpp. Bopp yolla ji moom du mën a jàpp, waaye li mujj ñëw si yolla ja dana mën a jàpp, dana fekk mbale moom dem na.
Ndoxam mu lax moomu nag si gaay jël nag, su fekkee amee janaaba nga dem si wana wa deferu ñëw jàpp ko ni ma ko waxee woon. Farata njàpp juróom-ñaar lañ: xéene, masa bopp, raxas loxo ba sa concu, raxas say tànk, sëlmu, raxas ñaar ba sa ñaar concu. Loolu mooy farata njàpp. Su noppee nag nga doon julli. Meneen ndox ma jëfandikoo nag mu ndox mu lax, loolu duñ ko tuddee njàpp, rax lañ ko tuddee, waaye du mën jaamu Yàlla. Kon ndox mi nga xam ne mën jaamu Yàlla mooy ndox moo xam mu lax la, moo xam teen la bàyyi ko, wala si robinet la bàyyi ko, wala ndoxam taw mi la, wala ndoxam géej la, wala ndoxam taw la, waaye ndox ma daa nekk ndox moo xam ni lim mel rek noonu mooy aadaam, ndox mu dana mën jàpp.
Jërëjëf Oustaz. Si question boobu damay see laaj, maanaam tey paanam ndox bi man bu ma ko jëlee ba teg ko fi, jël ñaari suqi loxo xorom sotti ko fi ba mu soppee ko, est-ce que ndox moom mën naa jàpp?
Te de mën jàpp na, cap ko dem na.
Waa, est-ce que mën naa naan ni naan ko ni ak ataaya seeg togg si?
Mën nañ ko jëfandikoo si aada, waaye mënu jëfandikoo tam si wàllu jaamu Yàlla.
Si wàllu jaam. Jërëjëf Oustaz Sukran. Bàyyeegul la si ni troisième laaj ni dem lan mooy istiqaama wa ma yataxallaqu bi, li nga xam ne nii mooy jub ak li nga xam ne moo xaju si njub. Waaw, jub, lan mooy jub ak li nga xam ne moo xaju si njub, loolu leen lay laaj Oustaz.
Alhamdulilah, adduna bi li mu yaatu yaatu yaatu, Yàlla mi ne fi lu mu bëri bëri, lu programme yi bëri bëri bëri, benn programme képp la Yàlla soxla mooy njub. Yàlla tànn na 124 000 si ay anbiyaaw, tànn sa 313 ñu nekk ay mursal.
Mursal.
Mursal yooyu mu tànn si 25 mursal, seen tur ñëw si alquranu karim. 25 yooyu mu tànn si 5 ne ulul azmi: Ibrahima, Moussa, Insa, Nuhun, alayhi salaatu wasalaam. Si biir 5 yooyu mu tànn si alayhi salaatu wasalaam, mu jël première. Li war a mooy moom mu gën a dégg wax Yàlla subhanahu wa taala. Toujours man damaa wax su biir waxtaan ne ñëpp ay jaam lañ, waaye ñëpp matuñ jaam fa Yàlla. Nit ñi yëpp ay mbindeef yi, malaaka yëpp ay jaam lañ, waaye Yàlla benn jaam képp la bu ko mat jaam, mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu.
Ku ko mbéy ku ne jaam nga, waaye matul jaam. Li tax mooy fu borom baa waxee mën na koy dégg, ay ndigal fa la wax mën na koy def. Buy fukk ñett fa la të, juróom-ñaar yëpp da yàgg yàggul ko. Kon alayhi salaatu salaam moom nag nga xam ne nag mooy premier ci Yàlla, moo mujjee, mooy aaxir ma saa ba baatinam. Kooku nag moom moo dégg wax bu borom subhanahu wa taala, kooku la Yàlla hen programme, kooku moo ñëw di ko tuuti ñun ñu war a see royee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Masha Allah.
Moo tax alquran ne di wax ne képp xam ne gëm nga Yàlla, defe naa roy waa ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour nga mën a jub. Laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana.
Masha Allah.
Li kan li man kaana yarju llaaha wal yawmal aaxir.
Masha Allah.
Njub moomu bi nga xamee ne moom la Yàlla bëgg, ah, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis Yàlla ne ko: yaa Muhammad, mu ne ko labbayka, mu ne ko istaqim, jubal. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosu jaar si jikkoy ndaw, xamu ko, xamoon jotam.
Déedéet.
Mosu jaar si surtout xërëm, amu doon jotam, xamu ko woon. Leer ga Yàlla mu Yàlla doon leer ga mosu taqali ko moom ba keroog muy borom subhanahu wa taala. Du tardé waxtu, du tooñ, du fa yoxante, du jëw, du xaste, du xeeb kenn, du bodd kenn. Jikkoom lu muy rëy rëy rëy, Yàlla noonu na ko istaqim, jubal.
Ndeysaan.
Ndax jubal bii ñu wax Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi lañ ko wax wala ñu lañ ko wax, fekk am nga dégg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxut Ñun ñoo tax.
ñun la. Dëgg la.
Ndax mu Yàlla nee na ko wa innaka la'alaa xuluqin aziim. Yàlla tagg na ko pare, di ko waxati ne ko wa maa yantiqu anil hawaa. Yàlla tagg na jikkoom, garanti na ay waxam. Kon ñu ñoo des. Njub boobu nag Yàlla mooy wax ci alquran ne rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhimul malaa'ikatu. Yàlla mu ne seen borom wàccee na njub ngoo xam ne malaaka yi ñëw aussi tegal leen ko pour ngeen mën see xool, pour ngeen mën ngeen jub.
Dëgg la.
Yàlla mu ne say programme lu mu rëy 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 rëy, jàngal junne kaamil bët bu set, dal taxaw weer ko aji maak bët bu set, fii jubal Yàlla mu amee soxla ba an mën soor la.
Masha Allah.
Lan mooy njub? Njub mooy premier da nga gëm Yàlla, nga royee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Njub googu nag moom nga utilise na si diggante moromi jaam yi. Li nga bëggal sa bopp nga bëgg ko si moromi jaam yi. Moo tax baax mukk xam nga baax bañ sa mbokk jullit ñi. Def sa bopp 20 def ñu dërëm baaxul la ba mu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mbaax mooy ki nga xam ne dafa am makaarim axlaaq. Ñu ne lan mooy makaarim axlaaq? Mu ne bi ci njëkk mooy al muslim man salimuna muslimuna bii di wilisaani yi.
Masha Allah.
Mooy ko xam ne jullit ñi mus nañ si xayu loxoom ak xayu làmmiñam. Waaye dafa ne julli, dafa ne xoor te tooñ muy si métier, baaxagu la.
Dëgg la.
Da aji Màkka di ñëw te yow doo wax dëgg, baax gu la. Da aji Màkka di ñëw te yow doo joxe, baax gu la. Alquran mu ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Mu ne di nga xam mukk ak mbaax loolu li nga gën a bëgg ngeen koy joxe. Kon gàtt bi nga rey da ko saraxe, na fekk gàtt bi wér, am sago, baax, duuf.
Macha Allah.
Waaye dama gàtt bi feebar, loo mën tura jóg nga ko yëgiti rombat digg di doo di ko yëgiti, gàtt mën tura taxaw nga doo ko rey saraxe, baax du am solo te xam ne gàtt bi day dee. Kon mbaax mooy li nga gën a bëgg nga di ko joxe si nga mën a amee mbaax. Waaye it da nga rafet njort mu jaam Yàlla yi doo mën a am mbaax.
Dëgg la.
Waaye it da nga xatte sa bopp nga xatte fi nit ñi doo mën a am mbaax. Waaye da nga yërëm jaam Yàlla yi doo ko mën a am mbaax. Waaye it da nga génne asaka ndi xam nga loo mën nisaab jox ko seen worom. Asaka nag ñu bëri di ko génnee ndax lan sarax la ñu génnee wala bu la neex la ñu génnee. Asaka Yàlla moo tànn diw ak diw ñoo ko war lekk, mu nekk juróom-ñett alquran, juróom ñooñu boole mooy jox keneen, kon sa la mu yàqu, waaye jox ko Yàlla xam bi léegi.
Dëgg la.
Dégg nga mbaax googu di ko mën a xam mukk lurut ne Yàlla jarul la dara, Yàlla jarul dara.
Macha Allah.
Ndax lan ba bi set Yàlla def ne mu nga julli juróomi waxtu juróom, juróomi waxtu yooyu juróom yooyu bu ko dafa nekk fukki waxtu ak juróom, fukki rakka juróom-ñaar. Muy nag fukki rakka juróom-ñaar yooyu ku ko taxawee, man Yàlla ku ko taxawee ngir roy ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëmal ne maanaam préparé kër gi ñuy wax aljana boo xam ne deera booy deera dugg si.
Jërëjëf.
Julli googu nag du wér loolu nag xol bi xam nga leer, xol bi am ak laab, xol bi xam ak bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xol bi xam pas-pas, xam xaqida, roy ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii daal mooy ay istiqaama si tënk nga fee nit mën see royee maanaam njub.
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi lay siyaare. Waaye si biir istiqaama googu, ndax doomu aadama dafa xaw a compliqué. Léegi tey man damay jóg dem julli ji bu waxtu jotee, suñu daje si jumaa ji, ma sa faxante yow sa xalal tey su waddee ma for ko jox la ko, mënoon naa koy jenc ma ko ma jox la ko, gis ku jàdd yoon ma ne ko boo jaaree woon nii moo baax, lii mooy njub. Waaw, léegi nag man su ma ñëwee, man li may wane foofa ak li nekk si biir duñ benn. Léegi ma laaj loolu, Yàlla dana ko compter wala du ko compter?
Loolu naafiq ak Yàlla tudde naafiq. Yére yi moom yére diina la, wax ji dëpp naay diina, waaye jëf ji moom dafa xoroog diina. Ñooñu la ñu yaay wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñooñu naafiq lañ, jàpp leen suñ dee ba fa dem ba leen jullee ba leen ñaanal.
Ah ah,
Ñooñu ay naafiq lañ ndax ñoom ëllëg seen kër safara muy bâtiment bi nga xam ne laa tabax mu nekk jëyi ma, ñoom ñoo feer ya suuf ñooy fondement ba. Tey ba ngaa tabax bâtiment bi def fondation sa silence suuf feer ba, Yàlla mu naafiq ya ñu nekk feeru jahannam ba ëllëg yawmal qiyaama.
subhanallah. Waaw.
Innal munaafiqiina fi darkil asfali mina naar.
Fi darki asfali mina naas. Ah, yan si Yàlla musal. Ah, kon de loolu moom day bëgg a tolloo yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi quluubihim.
Quluubihim.
Kon Oustaz, troisième question bi buñ si génnee ñuy dugg si quatrième si ni laaj. Quatrième laaj bi mooy wama sirku billah wa maa yataxallaqu bi. Lii dugg si ponk bu gën a yéeme te mu bëri si jamono ji, muy bokkaale. Texte yi itam am ñoo xam ne dañuy wane ne lii bokkaale la fekk du bokkaale, am loo xam ne itam dañuy foog ne du bokkaale fekk muy bokkaale. Oustaz, bëggoon tey ku ni defal bayaan si li nga xam ne mooy lan mooy bokkaale ak Yàlla.
Alhamdulilah, bokkaale métier mu yaar xaraamal la te yaatu loolu suñu biir. Xaalak ñu bëri ñoo xam ne ñoo jiite woon màbb na jëf yu bëri bëri bëri, borom dee perte taxawee loxo neen, fekk bokkaale moo ko xañ. Bokkaale Yàlla su fekkee am na ay mbañ, wala ñu dem bañu Yàlla muy bokkaale.
Waaw.
Ndax bu toll ni Yàlla subhaanahu wa taala li mu yor ci kàttan ak xam-xam ak man-man ak sañ-sañ def li mu def ba noppi nag nga ko sàkkal morom, benn bakkaar mën a toree mag loola.
Waaw, dëgg la.
Moo tax ba ki njaaloo lu muy garaaw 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 tey njaalo te fi ne kuréel te fi ne da koy nëbbu, te fekk mu kenn ci mbedd mi muy njaalo ñu koy nëbbu ndax xam ne njaalo baaxut.
Déedéet.
Waaye bakkaar yu may di koy nëbbu, li tax mooy di koy nëbbu mooy dañuy foog du dara, xoyofal boo nekk di xoyofal nag mu gën a métti subhaanahu wa taala.
Cey.
Bokkaale mooy tey xool ko yow sa bopp, sa kër, sa biir kër, sa baatu kër di sa bopp nangu la kenn bokkaale ko yow. Soxna si nga moom nangu la kenn benn góor bokk ko yow.
Déedéet.
Ah, sa xalaat yi bopp bi nangu la kenn bokk ko yow. Kon ndigal ñun ñoo ko fi ñu sàkk moomuñ dara fa ñu dee jaar dem rek ñoo bañ am bokkaale suñu biir, waxuma la subhaanahu wa taala.
Wallaay ndeysaan.
Ndax subhaanahu wa taala moom bu la téyee amul kenn ku mën a benk ay loxoom ba yow ko mucc, waaye bu la xañee it amul kenn ku mën ñëw tàllal loxoom jox la yëpp nga am.
Déedéet. La jox. Dëgg la.
Ku woon nag mu ne nag ni mu am ci yow sañ-sañ, kon xaami man maay kan. Mu ne bàkkaaru bokkaale Yàlla mu ne ku si dee rek safara nga jëm. Lu bokkaale lu mu garaaw garaaw na ma ngaa bokkaale ba màggat Waaye fexeel ba bala ngay dee nga tuub, bàyyi bokkaale, dees luru bokkaale subaa rek liggéey mën a ñëw. Waaye bokkaale ku dee ku ne safara mooy sa kër, amut taxawal. Mu wuuteeg waxu ñenn ñi. Am na ñu ne bàkkaar bokkaale Yàlla du ko jéggale. Ah kañ, Yàlla dana jéggale bàkkaar bokkaale. Waaye kii bokkaale baw ko nag ba dee nag, ku ne Yàlla xam ne du ma ko jégal. Waaye ku ne ba ci kanam nga xam nga leer ba bokkaale, waññe ko dem dugg si lu neex Yàlla, Yàlla jégal na la. Kon bàkkaar bokkaale mooy loolu. Bokkaale nag mooy yow tey fii nii sa kër fii ñaar rakk da nga fee naa foofu nee.
Waaw.
Waaye bu ndee jumaa ji nag da nga naa fa juróom benn rakk, jàng naa fukki rakk, loolu ngistal la.
Wallaay ndeysaan.
Boo nii fi jàngal Alxuraan ndax ngay wax, te bu dee si jàkk di wax ci kaw, loolu ngistal la. Boo nii fi sa kër ay sakara ngay sol, te bu génn tagg mbedd mi sol yére yu baax di noos di ko nga lu ak ngistal la. Yow tey fii nii boo joxe sax doo joxe si biir néeg si biir kër, waaye fokk rek nga joxe si kaw mbedd mi wax ni ñu mën a dégg, loolu ngistal la. Maa def nangam nangam, maa def nangam nangam, ak ngistal la. Loolu yëpp ci xeetu bokkaale la bokk. Naka noonu tamit Yàlla baaxee la xéwal la wér gu yaram, mooy premier xéwal nga am ko, ngay def sàkku ngir maanaam keneen ku mu Yàlla, yaa ngi bokkale Yàlla. Yàlla warsagal la si war sa warsak nu mënta xem, nga ne jërëjëf ak diw, sant keneen bàyyi Yàlla, yaa ngi bokkaale.
Cey.
Te diw moomu nga sant ba gaa yi judd yiw ko woon, te nga war téléphone ne ko diw am du mu ne kañ ñu léegi dee la am doom. Boo tamit booy dee tamit da nga naan carte téléphone diw bàyyi ko mu ne kañ la wàcc, ñu ko léegi la wàcc, mu ne subhanallah, ah kañ la ko xam ne mu yëgu ko woon. Yàlla mi nga xam ne moo yëg sa xam ak lu ko jiitu, yëg sa dem ak lu ko jiitu, yëg gannaaw du xewaat, kooku mooy borom subhanahu wa taala, kooku ko bokkaale lenn.
Cey.
Yàlla moomu nag ak nguuram dafa ëpp ñu si dugg da ko bokkaale.
Dëgg la.
Iblis laanatullaahi alayhi bokkaale ak rëy boo ko xamee nguur Yàlla, Yàlla dàq ko. Mu mel ni kon nguur Yàlla gi kenn dafa am cër ci wàllu bokkaale, kenn dafa am cër ci wàllu mooy, kenn dafa am cër tamit ci wàllu rëy.
Dëgg la.
Bokkaale mooy tooke boo xam ne kum laal yàqu nga fi bala nga koy bayee.
Dëgg la.
Soo ko bayee nag, ah laa taqnatu min rahmatillah, yërmande ma yaatu na, te Yàlla mu ne benn naa ko su yërmande.
Masha Allah.
Kuy mooy Yàlla, kuy mooy Yàlla, kuy mooy Yàlla ba bis bi nga xëy bu dee ko si mooy Yàlla ja, demal nga tuubi, xam ne Yàlla jégal na la.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi jàng benn riwaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko nettali, moo ko saaba yi, mu ne am na benn waay dafa daan mooy Yàlla, rey 99 nit. Mu ne wax leen ma kan moo ëpp xam-xam ci kaw àddina bi, ma dem waxal fu ma jaar ba tuub. Ñu war ko benn labbe boo xam ne am na xam-xam, benn yëwut.
Waaw.
Mu def ko wone ko yow kay safara mooy sa kër. Juróom-ñeent ba juróom-ñeent, Yàlla ne ko rey benn dugg safara.
Waaw waaw.
Waa ji jaay tegi booba ni ko gi safara jëm kon naa wattu ba 100 bi. Ba mu wattu 100 bar nag laaj kaa ne kan moo ëpp xam-xam ci àddina bi man tuub. Ñu ne ko demal dëkk bu ñuy wax mu mënte fi nii rek, nga ne ko demal Medina Baye. Ba demal nga laajte xalifa nangam nangam. Ba mu demee ba ne wax xalifa bi ne ko man dama rey 100 nit bëgg a tuub dem si Yàlla, sama bàkkaar bëri, ma laaj ne fu ma jaar bu tuub ne Yàlla nangul ma. Xalifa bi ne ko dama dëkk bu ñuy wax Ndiba Njaayan, ay jaamkat Yàlla nga fa, boo demee nga dem jaamu Yàlla te nga ban nga nekk te Yàlla dana la baal.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Mu ne waaye nag dëkk ba nga dëkkoon nag bu fa demati, ndax foofu ardu suu'i la, suuf si ñaaw tiif nga fa def, dama ko suuf si Ndiba Njaayan nga xam ne laam na si yow, nga bokk jaamu Yàlla, Yàlla dana nangul.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne kii moo am xam-xam.
Ndeysaan.
Dégg nga loolu yëpp li muy tekki mooy bàkkaar daal ak lu muy bëri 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 bëri, waxtu boo amee leer imaan rek bu buddee ko si bàkkaar ba rek ker ba nga buddee ko keral Yàlla baal.
Cey.
Loolu moo la Alxuraan di wax naan wa tawbatu nasuuhan, tuub bu sell mooy loolu. Tuubi si bàkkaar te ba ko dilaat sa, loolu mooy tuub bu sell, dafa daal jégal la ak bàkkaar bokkal mu réeree nag.
Macha Allah. Oustaz, jërëjëf si leeral yi. Ah, kon mbokk yi, yéen a ngi dégg sirku billaay mu ngi lool, mu ngi noonu. Kon yaa ne si Yàlla musal, rawatina nag waajooju nga xam ne moo baxee ko woon comme ni mu ko expliqué noonu, baxee ko Kaolack si tënk rek na ko demal Ndibay Njaayaan. Yàlla def ba mu ñëw, xam naa oustaz temps bu gàtt bi ak xoj ñi sax moo tax mu dagg xisa bi, waaye jeexul. Waaye ñëw ba si yoon, misaal tey fir gi moo gën a jege fu mu ne Ndiba si dëppaat dem Kaolack, ñëw ba foofu Yàlla def Yàlla moom bakkan ba mu deexee nag malaaka yi di ko xàccee, ñii di xàcc di yóbbu safara, malaaka yi yërmande yi di xàcc di yóbbu àjjana.
Mu faatu, mu faatu, mu faatu.
Seen borom ne leen kar ka kii lan la def? Ñu ne kii dafa doon bokkaale, ndax dafa doon rey nit, te man qatala nafsan muta'ammidan fa
Gisama jaano.
jazaawu jahannama xaalidina fiha abadan. Mu ne ku rey benn bakkan sa fay yawmal qiyaam mooy safara ba faw. Foofu ñu xool ne waa ji da doon tuub, te nag innama a'maalu binniyaati, doomu aadama lu mu yéene rek moom leen koy fay. Léegi mu xool ne moom dafa yéene woon tuub, Yàlla moom bakkanam si diggante bi.
Kon oustaz, loolu leer na, waaye nag duñ la baxeegum sin dernière question mooy wa maa yuhibbu fillah wa maa yataxallaqu bii. Ana lan mooy bëgg te Yàlla rek tax, waxun keneen da, Yàlla rek tax, ak lan moo xaju si bëgg te Yàlla rek tax? Moom lañ la laaj oustaz sin dernière question.
Alhamdulillah, bu ñu demee si daara ja fekk fa kii di alayhi salaatu wasalaam, moo ñu jàngal wàllu mbëggeel, moo ñu dénk ne lépp looy bëgg rek na Yàlla tax,
Ndeysaan.
lépp looy bëgg rek na Yàlla tax, bal bëgg lenn ngir sa bakkan, ndax perte dal say fekk, waaye bëgg si Yàlla amul perte. Bëggal rek si Yàlla, ak koo mën a bëgg ak loo mën a bëgg, bëggal rek si Yàlla tax.
Dëgg la.
Bëggal googu la say xeetu njëriñ si àddina fi àllaaxira ga jëm, alquran moo ñu ko jàngal: in kuntum tuhibbuuna laaha fattabi'uuni yuhbibkumu laah. Su fekkee bëgg ngeen Yàlla tam dëggu si yéen, bëgg leen ma, topp leen ma. Su ma toppee rek Yàlla bëgg leen.
Dëgg la.
Ndekete kon jaam bi mu ngi amee mbëggeel Yàlla ci boppam, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp ko. Su waxee bëgg yonent bi mooy nga topp ko, ndax nit du topp lu mu bëggut. Nit tamit su la bëgg naa nga ba noppi toppul ko, la ma teg mooy bëggaloo ko.
Dëgg la.
Loo bëgg rek da nga ko topp.
Topp.
Ndel la mooy ba nga xoolee xale bi ne bëgg naa ko, da nga ko topp ngoro ko, da ci ay coono nga muñ ko, fer ci xalal. Coono boobu nga muñ si ngoro ga ak coono ba xalal ba moo ñu xamal yow bëgg nga xale bi. Waaye bëgg naa nangam ba noppi te nangam jarul ma dara, kon bëgg la ko. Yonent bi mu ne su fekkee bëgg ngeen Yàlla, topp leen ma, ndax man maa leen gën a jege Yàlla, si man ngeen a xamee mahabbatullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla lay ndeysaan.
Mu ne nit dana bëgg morom ko te Yàlla kese tax, ñu dund si loolu ba dee si loolu, yow ma xiyaam mu ne Yàlla xam na kër goo xam ni ak da joo xam ne fare kaw ca kaw kaw, leer ga neexu di misaal, la fay matériel, la fay teraanga neexu di wax. Mu ne yow ma xiyaam nag bu ñëpp taxawee nag yaa yaata jaam ñi, da nga seen benn mbooloo mu ne sa kaw, seen taar bu jigéen dayoo, ba ñeen ñi di laajte ñii ñoo ñan. Yow yonent bi, kanaa ñii mooy ñu doon xare si jaasi Badar, Uhud, ñu leen a rey? Yonent bi leen déedéet. Mu ne kanaa ñii mooy ñu doon naafila guddi? Yonent bi sax leen déedéet. Mu ne kanaa ñii mooy ñu doon jox seen xalaat ci wàllu asaka, du bëri ay wàllu sarax? Yonent bi sallallahu ne déedéet. Mbaa ku natt rek yaakaar ne war na ko mën a may. Yonent bi sallallahu ne déedéet, du loolu.
Ndeysaan.
Ñu mujj na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñii fu jëlee maqaama bi? Yonent bi ne ñii mooy ñi nga bëggante woon te Yàlla tax, al mutahabbuuna fillah.
Cey.
Seen maqaama ñoom julli du ko maye, seen maqaama woor du ko maye, aji Makka du ko maye, asaka, sarax du ko maye. Li tax mooy sarax ngistal fi mën a bokk, aji Makka dafa mën a am ngistal, jaam Yàlla gu nekk dafa am ngistal, waaye bëgg la suma xol rek te Yàlla tax amul ngistal.
Dëgg la.
Yàlla mu ne jëf joo xam ne dafa amul benn xeetu ngistal, amul rëy, amul bokkaale, man Yàlla seet maa tax fii laa ko dëkkale, mu nekk rek kër Ridwaan, ñu woy seen borom al mutaabi'uuna fillah. Mbëggeel googu nag dama des nag ñun suñu biir, comme ni ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee.
Ndeysaan.
Lan képp ko gis mu bëgg rek intérêt tax muy bëgg. Ju dégg Yàlla simple moo yombul. Bëgg nit ki ngir ëllëg ma dogal ay tool, bëgg nit ki ngir lan politicien bi su ma andee moom ba léegi bu gañee dafa ma nangam, bëgg ngir ba ëllëg bu wàccee oto jox ma ma kondir. Foo fekk ma bëggee rek war am lu ma daw ci biir mbëggeel googu noonu. Loolu nag moo tax ba mbëggeel gu sell moom yombul. Waaye bëgg nit ki simple, sàkkul ci moom warsak, sàkkul ci moom benn ngëneel, loolu ne jaamu Yàlla ma bëgg rek te Yàlla tax, loolu nag moo jafe.
Dëgg la.
Jafe googu mu jafe moo war a ba mayam place maqaamam tumuraanke ci mboolem xeeti maqaama yi. Ndax lan fekkee aljana xel yi ne moo gën a kawe ci xeeti aljana yi, ci xeeti aljana yëpp xel yi moo gën a kawe. Ci biir xel yi na ñu jàng si riwaaya ñun Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ ko beral ak ñi mu àndal. Si biir xel yi ne boobu am na quartier bu ñuy wax Firdawsi, ñu ne boobu Yonent bi xaas moo ko moom ak ña xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na leen.
Cey.
Kon ci beneen maqaama feeñee ba ñooñ àddina di yéem maqaama booba, kon rëy na. Bi ñu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ki bëggoon moromu jullitam te Yàlla tax, Moo waral mu am loolu noonu. Waaye nit ki soo ko bëggee foofu da nga ko xàtteel xam, foofu da nga koy xàtteel mu jublu mu doole nekk mu yokku. Kon nit ki doo ko bëgg ba noppi waxtu nekk nga ko xàtteel ak ñàkk ak suufel mënu nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen bëggante, jullit ay bëgg morom ka, ndax seen a bëggante man si ngeen may amee sama mbëggeel si yéen si yéen. Mu ne ku si gis ñooñ Yàlla na nga ko teral.
Dëgg la.
Kenn saaba ne ko ndax Yàlla dafa am ay ñooñ gannaaw bu ñëpp nekkee ay jaamam? Mu ne waaw. Ñu ne ko ñan ñooy Yàlla? Mu ne lasiina yaqra'uuna Qur'an wa ma yuwaanuhum. Groupe bi nga xam ne ñu jàng alquran da ko jàngale ak ñi leen dimbale ñu ñoo ñaañ ñoo Yàlla.
Ñun Yàlla.
Hadis bi nii la bindoo:
Dëgg la.
Akrimu ahlillah wa man akrimu ahlillah faqad akramani. Qaala sa'ilun hal lillahi ahlun? Qaala sallallahu alayhi wa sallam naam lillahi ahlun. Qaala wa man hum? Qaala sallallahu alayhi wa sallam lazina yaqra'una alquran wa ma yuhaawinuhum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñooñ Yàlla mooy ñi nga xam ne ñuy jàng alquranu karim, ñu ngi koy jàngale ak ñi leen jàppale ci njàng ma ak ña xam ñu leen déglu, ñëpp ci ñooñ Yàlla lañ bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku leen teral mën nga Yonent bi sallallahu mën nga teral, tama amul sikki sàkka ne ku mu teral aljana moo si dëkk.
Ndeysaan
Waaye kon mbëggeel dafa am solo su fekkee ne ko si ndeeja muy bëgg nit ki te Yàlla tax.
ndeysaan. Dëgg la.
Mbëggeel googu nag amul leen loo xam ni dana sonn su fekkee mbëggeel amul sax.
Dëgg la.
Boo demee sa téere ba ñuy wax Siraaju Salik dafa wax ne wa inna xayra ma oxtana wa samara lawul fata ma fihi nafoon li wara. Mun amul lenn loo xam ne da gis nit waagu jëm sa lu ne mbëggeelam moo fa nekk. Waaye nit du wax mu ko def ci barab lu ne mbëggeelam moo nekk foofu noonu.
Dëgg la.
Boo xëyee taxaw si mbedd mi nit ñi dañuy weslante ko mii, kenn ku nekk fu sa mbëggeel ne rek fu nga jëm. Xoolal chauffeur yi, oto bi ngay posté jëm Kaolack, bi bàyyi ko posté ñëw fii, bi bàyyi ko suñu dem dara, bi bàyyi ko dara dem, kenn ku nekk fu sa mbëggeel ne rek fu nga jëm. Kon dafay néew nit di wax di sonn su foo xam ne mbëggeelam new fa, ay yaakaar new fa. Yàlla ne mbëggeel man Yàlla maa ko tàbbal ci xolam ka ma neex, bëggaloo ka ma neex. Loolu la bu amee si yow nag nga nangu dogal ma nag jëfandikoo si bëggee nag Yàlla mu sa fay mooy ma dëkk sa kër ga li nga xam ne albu taal bi ñu fay dëkkee.
Dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xam ni bëgg sa xol xat ko xatal ko bañ benn julit, mu ne benn bañ benn julit rek doy na mooy Yàlla.
Waaw Oustaz, jërëjëf. Ñu ngi lay njaaramal beneen yoon gannaaw ba nga waxee si xam-xam, waxal ne li nga xam ne mooy laab ak li si aju ak lii nga xam ne mooy njub te mooy lépp ak bokkaale si Yàlla, loolu waxaane li nga xam ne ni mooy bëgg te Yàlla tax. Waxtu wi ni njëkk njett la nag, waaye nag mbëggeel googu te Yàlla tax ko noonu itam danaa si am ni muy laaj ci diggante jamono tey jii man mi bëgg xale bu jigéen te bëgguma ko lu ma takk ko wala bëgguma ko ngir leneen. Waaye nag comme waxtu wi njett ni lépp gaay ba beneen yoon dugg si li nga xam ne jamono bi laaj na ko muy wàllu daara yi. Te gis neen fi ne jamono bi daanaka ku bu ne yëngatu na, te lii bokk na si li garde réew mi boog wala aduna bi. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne benn baatu alquran bu ñu toogoon xëy ba ngoon jot jàngun ko addina bi tukki. Kon bokk na si li ko garde. Te gis neen fu mu ne nii daara yi daal xamatu doole, ñu ngi leen di néewal doole. Léegi yow lan mooy sa xalaat ak lu fi sariya wax?
Alhamdulilah, daara yi di mën a ñàkk am nattu, ndax borom daara yi gëmuñ daara yi, gëmuñ li ñu yore. Nit bu yorem gëmut faw mu rax sa rax gi mooy daara yu bëri bëri fi ni ay commerçant lañ, commerçant la.
Commerçant.
Yow mu ubbi fii le magasin de commerçant, yow borom daara ji yéen a bokk métier, borom daara ji day commerçant moo tam comme yow. Waaw, ma ne daara yi du ñàkk am problème, ndax borom daara ji xamul lim téye.
Lu tax?
Su xamul lim téye du sàkku beneen warsak ba tax mu jaxasoo moom, tax mu bàyyi xaanu daara ji. Alquran Yàlla ko sàmm boppam, moo koy sàmm, sàmm ñi jàng, sàmm ñi jàngale. Yàlla wax ne noonu nasal naa sikkara mina loolu laa fi soona. Yàlla bu lay sàmm wala sàmm na sa lekk ak sa kodaay ak sa waruwaay ak sa dëkkuwaay, xale bi tamit noonu. Waaye tamit fi dem bëgg seen daara yi, ki ku nekk fi yaa ngi def pexe moo jox ko gouvernement am këyit pour wàllu tusuma.
Nit nag boo jokkoo mën am ci moom këyit nag, mënatu laa bañ nag ay sartaam. Wolof Njaay mu ne ku la balee bët fu neex ngay xool.
Dëgg la.
Ndi nga koy bëgg a lekk nag si wartu gouvernement bi nag. Kon fokk nag gouvernement bi tëj mu tam ay sarta. Waaye buñ gëmoon ni yore xem si rek, gouvernement du ñu mën a dara. Te nag gouvernement bi sonal daara yi ci wàllu njàngale mi, sonal tamit suñu daara yi. Doo ko suñu daara ci boobu ñoo wàcc seen leeso ba. Waaye xëy dem tool, waaye jàngal Quran, gont jàng guddi, jox fajar, li ku si nekk gisul la buur dara. Dégg nga? Su fekkee daaraay teeru bi la, fu nga nekk da nga ko luyaas. Fu nga luyaas, seq luyaas du ko gouvernement bi, bu ko luyaasat ku sequl ak gouvernement bi dara. Xale yi dem yalwaani, ñëw lekk, jàng si xaalo ji, jàng sequl ak gouvernement dara. Su fekkee xel dafa dem ba fu ñu nekk dugg na yoo xam ni nag dafa dëpp rek sata réew mi. Yow suñu daara bi ko jóg nag yar sa njaboot teg leen fi nga xam ne moo war am. Su buur jigéen ba wax si yow, wax ji dafa yomb. Su la buur ne daara yi nekk organisé, maanaam nekk ko modernisé, nga ne ko luy modernisé? Mu ne nii ak nii ak nii. Nga ne ko ñun Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu jokkoon modernisé. Alxuraan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jokkoon modernisé bu yàgg.
Yàgg.
Te du ràpp ba léegi. Kon bu ñu gouvernement tegal loo xam ne at nañ ko, dañu jaral ñun ñu waranteeru ñu ak suñu barke ak suñu xam-xam, su gëm Yàlla, bañ loola. Réew mi ñaata suñu daara fi nekk? Ëpp na 1000 suñu daara. 1000 nit suñu ànd ci leen bëgg leen bañ leen, dara na gouvernement mën a lut. Waaye tey da ngaa gis tey fii nii, yow nga seen daara, man ma seen daara, ñu bokk benn dëkk. Ngay def pexe pour jox gouvernement bi sax, yow di ma ko nëbb man. Di ma ko nëbb. Yaa ngi def pexe pour xam moyen ci gouvernement bi, yaa ma ko nëbb. Ngir lan? Yaa ngi bëgg rek warsak mu ñëw sa gouvernement, sa daara, mu yokk, tabaxal leen ma, nangam nangam la bëgg, nangam laa bëgg, nangam laa bëgg, nangam laa bëgg. Pour lan rek? Loo war a def nga fexe gouvernement wutu la si. Ma ne gouvernement bi moom lam gëm moom mu ngi si muy français ba, si daara yi mënu si dara. Aw benn si daara boo xam ne nga supprime gouvernement bi seen français, seen programme mën na ko supprimer. Kon bu gouvernement bi supprimer ñun suñu bëgg-bëgg, suñu doxalin, première, ñun ñoo bàyyi ñun suñu warugar, ñoo gëmatul ñun li nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Te Yàlla dafa wax Alxuraan ne, lazina aataynaahum kitaaba yatluunahu haqqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bihi. Yàlla mu ne ñi nga xam ne ñoo téye Alxuraan da ko jàng dëgg dëgg jàng, mu ne ñooñu gëm Alxuraan karim. Dégg nga? Waaye nag wa man yakfur bihi fa ulaa'ika xaasiruun. Ñu ko wedd nag ñoo ñi xam ñoo perte. Ñu weddi gi mooy Alxuraan nga téye bi si nga xëy di nga gontu, waaye gëmoo ko, jarlul la, yaa ngi ko lax bandoo ko raxaw bi ñoo xam ne heure nasara heure yow di nga nax rax band def seen sarta daan ñu si programme. Yow bëggul Alxuraan, da nga si lax band rek. Lii moo dal seen daara yi, daara bi ni feebar nañ. Seen daara bu la mën a wax carrément xaq xaq dëgg-dëggam li si moom dafa jafe. Dëgg la nag, mbaax moom du tumuraanke. Fokk moom bu baax bi léegi. Am ñoo xam ne bi seen dara mën na sa soppeeku. Waaye nag lu bëri si seen daara yi, muy mën ne muy keneen, muy keneen, muy keneen, daara yo samp, daara commerçant la. Dem si koñ bi récupéré ay taalibe, jël fa kër digalu yaas, dégg nga, bind kayit jox mairie, birigi jox ko birigi, wax ne am na sama naa fi daara si koñ bi, lu si mairie wuti. Kon loolu mooy li nga xamante daara yi mënu ñàkk si seen problème. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf Oustaz. Oustaz, macha Allah, kàddu yi rafet na. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Xanaa fu mu ne nii, li ñu lay wax rek mooy nga tàggatoo mbokk yi, incha Allah.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla beneen yoon. Di gërëm suñu mbokk yi teew fii ak képp ku ñu dégg. Di wax ne jotaay bi, jotaay la bu ñu defoon rek pour dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaatal xam-xam. Jullit bu ko dégg mënta jëriñu. Ñu wax ne sàkkuñ dara si dégg gi, duru borom dégg rek jëfee, su fekkee ni wax dëppoo na njub. Bu Yàlla defee wax ji nag dëppoo njub, ñëpp na ko bokk sant Yàlla. Xam Yàlla moo dimbali ab jaamam. Bu Yàlla waxee, Yàlla defee nag wax ji nag xaw a laaxooy, ñu xam ne ab jaam bu def, bu lompeñ, bu xew moo waroon wax rek. Njuum te jombul jaam. Ndax insaan mooy doomu aadama, Yàlla ko tuddee ne xam gi ko xam. Kon bu jumee tamit du nekk loo xam ni dafa jombe. Doomu aadama yàgg na juum. Ñu ngi sàkku képp ku dégg nga jëriñoo ci te bañ cee loroo. Ñii seen matériel Yàlla def si barke. Réew mi Yàlla def fi jàmm.
Amiin salla.
Du ma si daara yi.
Amiin salla.
Ay taxaw gouvernement bi.
Amiin salla.
Fu ne julli mën nekk ak Yàlla may ko fa jàmm.
Amiin salla.
May ko tamit lu mu dundee.
Amiin salla.
Ñu bokk jàmm Yàlla, Yàlla nangul ñu.
Amiin salla.
Ñu bokk balante xaq.
Amiin
Di siyaar ñëpp, di balante ñëpp xaq. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Oustaz.
Macha Allah, macha Allah.
Sukran laka imam. Gannaaw ban sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbale woon neen émission bi si bismillahi rahmaani rahim, mu àgg si alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñu ngi gërëm groupe Info Ndiba TV, ñu ngi leen di gërëm, di leen siyaar, rawatina suñu techniciens yi nga xam ne ñu ngi si wàllu liggéey bi, ba lekk lekkun naanun ngir lu mel nii. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, fu ngeen bëgg a dem, Yàlla ngeen fa àgg. Yal na Yàlla may leen loo xam ne wees na seen njortu, taxawu leen si biir, taxawu leen si biti.